Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen chaîne YouTube bi rek di IYAT TV, di leen di wax dal leen ak jàmm. Mën nañoo wax que ne kat mbir moom moo amati ci ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis miin nañ ko lool. Mën nañ ci chronique analyse yi nga xam ne rek mi ngi koy faral di def. Bile yoon nag ñu daal di gis ñu daal di taal li nga xam ne rek moom mooy otom ni ki démb ci guddi. Mën nañ ne nag ñi def jëf ji ni mel kenn xamagu leen, tegaguñ leen gët ba jamono bi ñu toll nii. Te bu ñu fàttee kenekat moom mii di Cheikh Bara Ndiaye, ci ay kàddoom daana yëgle kenekat moom bokk na ci liste bi nga xam ne rek dañ leen a war a arrêté, wante mu xamle woon kenekat képp ku ko arrêté moom boo amul sens sa nguur fa lay jaare daal di daanu. Moom mii di Cheikh Bara xamle woon kàddu yi ni mel ni ki démb ci guddi nag otom bi nga xam ne rek dañoo fekk ñu daal di koy taal. Mën nañ ne nag sapeur ñoom ñoo daal di koy jota sax wàllu ba jota dindi lu bare bari, donte nag am na ay yàqu-yàqu yoo xam ne rek jot naa am ci li nga xam ne rek moom mooy oto bi, di ay yàqu-yàqu yu baree bari. Moom mii di Cheikh Bara nag ba tey yëyagul yàbbi ci mbir mi, ndax tekkat xamaguñu exact kan moo def li ni mel ak lan moo waral mu def ko. Gannaaw bi mu ko gaaree woon nag daal di ñëwaat rek fekk ñu daal di taal li nga xam ne rek moom mooy oto bi. Ci noonu nag lañ woowee sapeur, ñu daal di dikk nag mujj leen a sauvé. Moom mii di Cheikh Bara di chroniqueur bu mag bi nag, mën nañu jamono yi ñu toll nii mu nekk ci li nga xam ne rek moom mooy aw naqar ak tiis.